Ma rek dafa am fu may waxee, dañoo mën a mbaraan de. Gis nga gars yi nga gis ñu jàpp leen, kenn wàll gi dañuy seq ak góor ñi, di seq ak xale yu jigéen ñi.
Effectivement.
Léegi la moo tax mu ne la on est en danger. Da nga seq ak góor, seq ak jigéen, ku jigéen kii day mbaraan, seq ak ku góor ki, ku góor ki dafa am jabar, dem seq ak jabaram.
Chaîne la.
Xam nga léegi chaîne de transmission lay nekk. Léegi chaîne boobu fan la mën a yem? Est-ce que ñun mën nañu, est-ce que ñun war nañoo yemal suñu bët rek ci homosexuels yi, yaakaar ni sida bi ci ñoom rek la nekk? Non, sida baa ngi suñu biir. Te si sida nag dafa nekk feebar boo xam Sénégal demoon na ba commencé ci am taxawaay bu dëgër. Mais grâce à ñii tax na ba sida bi, waxuma la sida sax, leneen a ngi ci biir. Xam la moo nekk ci biir? Est-ce que xam nga néew na góor jigéen bu dul kuusu? Barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, góor jigéen genn wàll gi yëpp ay kuusu. Ñuy juutu genn wàll gi yëpp ay kuusu. Xam nga lu tax ñuy kuusu? Non, dama lay wax leen, gis nga frottement bi, gis nga frottement boobu di am. Wuy ma, dama lay wax benn affaire de. Lii dama koo xam, dama cee def ay recherche. Gis nga lan moo tax ñu Cheikh Oumar Diagne, Cheikh Oumar Diagne men, professeur Cheikh Oumar Diagne, boo daan déglu ay waxam vers les années 2018, ay waxtaanam lu bëri, lii may wax nii di nga ko fekk. Barke yonent bi, ngóor see am xam-xam yow. Mais bon, loolu leneen la. Gis nga lu tax ñuy kuusu? Parce que fa ñuy joxee ñeneen ñu leen fa ruux foofu, Yàlla defewu ko pour loolu. Léegi élastique bi fay nekk, élastique bi nga xamante ni boo safee dara sax mën nga koo téye fii ba fa nga jëm, fii ba seen kër nga war koo mën a jàpp. Élastique boobu bu daggee dootoo ko mën a téye. Bu daggee jeex na, bu élastique bu bàyyee rek jeex na. Maanaam boo jéemee saf dara rek day ñëw. Boo kuusuwul da ngay rey sa bopp. Léegi kuusu bi, xam nga lan la créé? Dama lay wax lenn pour nga xam Sénégal ñu ngi ci en danger. Xam nga bi ko gars yi créé au niveau des États-Unis, muy couche bi indi ko Europe, xam la lañ ci créé? Non, dama la wax leen ndaag ngir Yàlla, dama bëgg nga déglu ma, je suis sérieux ci li ma lay wax. Couche bi moo créé pain bi. Xam nga pain mooy tubéy yi xat yooyu góor yi di sol. Xam nga la moo tax tubéy gars yi di ko sol? Parce que boo couchoo mënoo sol tubéy bu yaatu, tubéy bu serré ngay sol pour mu mën a téye couche bi. Loolu moo créé pain ci biir homosexuel yi. Ba ay jamono bu ko waale masaan sol, gars yi di ko dal.
Mais
naan ko bàyyil pain. Ba xale yu bëri commencé di sol pain, koo seen mu ngi sol pain, koo seen, mais xamuñu woon création bi lan la. Mais création bi li tax mu ñëw.
Mais Pape Cheikh ay balage rek lay.
Non, waxuma waxu Pape Cheikh.
Peut-être pain ngay wax comme
waaw, peut-être lui il a des, bon, je sais pas quoi, parce que est-ce que xam nga man ñii ñu jàpp nii amu ci kenn koo xamante ni am naa certitude li ñu koy tuumaal moom la. Déedéet, man dugguma ci yooyu, man jullit laa de. Te tey dama woor. Mais par rapport ak li rapport yi di wax rek, moom ci laay sukkandiku. Waaw, mais dama lay xamal rek, seen couche moo jur seen pain, moo yére yi xat yooyu. Leneen li mooy dañu nax adduna bi. Nax adduna bi mooy gëmloo nit ñi que góor jigéen ñoo ëpp doole ci adduna bi. C'est faux, ça amul.
En tout cas ba leen laalee sax ñu ne la.
Xoolal ki ëpp doole.
Attention et tout.
Mais ki ëpp doole ci àdduna, ki ëpp doole moom Yàlla la. Leneen li mooy li ëpp doole ci àdduna mooy dëgg. Fen ëppul doole dara. Ñii amuñu doole, ñii dañuy xuppaate, dañuy nappaate. Réew mi moomuñu ko, réew mi ñun ñoo ko moom. Te réew mi réewu Cheikh Umarul Fuutiwu la, réew Ahmadou Bamba la, réew Alhaji El Hadj Malick la. Réew mi réewu Baye Laay la, réewu Baye Niass la. Réew mi réewu Thierno Modou Seydou Ba Madina Gounass la. Réew mi du ñu nangu yooyu di fi amee. Te li ma gën a métti nag mooy lii mi ngi lawaa, mi ngi ci àll bi. Pour ngóor jigéen bi nii mi ngi ci àll bi di daw. Lenn nag moo fi am, bu fekkee Sénégal yi bëgg nañ mu dañ. Xoolal ndax amul journaliste bi, amul mécanicien bi, amul chômeur bi, amul menuisier bi, ñëpp a war a booloo, boole seen doole. Bu manifestation buñ ko wootee, ñëpp ñëw ni carrément lii lañ bëgg, lii lañ bëgg. Est-ce que xam nga Sénégal li mu wane entre 2021 2024 pour xeex ak Macky, buñ ko wane woon pour xeex ngóor jigéen, kon ba tey daan nañ. Démb dama gis vidéo, non, tey dama gis vidéo boo xam ne kooku Tiwaawoon lañ ko jàppee. Gisoo ko? Dañ ko dóor ba muy nàcc.
Non, loolu aussi man dama ci am problème, man gis naa ko.
Dama ko gis. Mais
Mais kan moo leen wax ne homosexuel la?
Je sais pas, moo tax man la, man je sais pas, man mënuma confirmer, mënuma dara.
Mais pourquoi ñu gis ku efféminé di dox nii rek, ñu jàpp ko, dóor ko? En plus sénégalais dafa ëppal, sincèrement. Sénégalais dafa ëppal. Des fois da ngay ànd ak nit, man amoon naa ci benn xarit bu muy wax da nga naan jigéen may wax, man maa gën a dëgër voix, et pourtant le homosexuel aujourd'hui c'est marié, après lu wóoruma. Mais dañuy jël nit jàpp dóor ko. Xale bu góor bi ñu dóor, su nekkee yóbbu na leen si yoon, mais dañ leen di arrêté parce que amuñu benn preuve, juste parce que buy wax day def ay manières.
Lu tax muy def manière?
Ah.
Lu tax muy def manière?
Des fois ci yarin bi la.
Manière amu fi. Góor warul def manière jigéen. Góor dafa war a doon góor. Ndax loolu laa la wax léegi, dama ñu la góor na góore, defal yëfi góor.
Man, est-ce que xam nga même TikTok nii, su ma la gisee ngay def ay filtres yi ëpp noonu te nga doon góor, man doo ma neex de. Man bugguma, non non, j'aime pas ça du tout. Même TikTok, parfois nga gis góor, xoolal, def filtre ba mel ni jeeg bu jugee salon. Da koo jar? Jaru ko. Parce que góor ci boppam moo warul di wane taar. Taar pour jigéen la.
Mais dafa am góor yu rafet naturellement.
Non, mais non, j'ai pas dit, non, waxuma góor. Man mi nga dafa am góor rafet, dama doon pël. Xam pël yi ni ñu rafetee car macha Allah. Xam naa loolu, mais dama ne la góor warta doon kuy bakkoo taar. Góor warta doon kuy wane taar. Góor warta doon koo xam saa yu toogee di mëccay tun, di xonkali tun. Góor warta doon koo xamante ne fu ñu la fekk yaa ngi tàkk fii ba fii, tàkk fii ba fii, tàkk fii, xoolal, def fii ñeenti càkk ay oore ki jamaa. Du yëfi góor, yëfi jigéen la. Encore une fois, nañ ko wax te dee. Ana góor ak or bu bëri? Ana góor ak jamaa bu bëri? C'est pas normal. Góor be xoolal, benn ceen waroo ko takk. Góor warut a takk ceen, c'est interdit. Surtout ñun góor, bu fekkee jullit nga, waroo ko takk. Beneen bi, góor takk jaaro nii, xoolal, bën na sa nopp, c'est haram, dañ ko tere ci religion musulmane. Beneen bi, góor takk ay lam, mais c'est haram. Loo koy doyee? C'est pas la peine, waroo ko takk. Lii nii ëpp na, lii ëpp na.
Et pourtant
Dagg bii laa takk, bii moo ko protégé, mais lii pour man ëpp na. Est-ce que may dégg? Léeg-léeg dinaa jël beneen bagg boo xamante ne mooy bagg yooyu di am kii nu mu tuddati te muy am ay affaire kii yooyu noonu, dama koy takk fii, mais pour man ëpp na. Mais koo xamante ni da ngay dem takk ci kaw ba ci suuf ba pare nag ñeme ay jigéen. Ana góor ak fréquenté jigéen kese? Est-ce que xam nga man Yàlla xam na ni jotaay ba ma toog ay jigéen kese nekk fa, wallahi azim damay quitté. Man mënuma ko, je peux pas. Maanaam jotaay sax ci boppam laa bëggut, jotaay bu bëri nii ay nit bugguma ko. Man je préfère toujours de rester seul ou bien rester avec sama jabar wala affaire yooyu. Deuxième, leneen li tamit bokk na ci xale yu jigéen yii, ñoom it bokk nañ ci de.
Xale jigéen
Foo gis góor jigéen, xale yu jigéen ñee koy fréquenté.
Non, mais xaritu jigéen rek lay am.
Ñoom Ñoom ñooy xambataal bi, ñoom ñooy fréquenté góor jigéen ñi, ñoom ñooy nekk ak ñoom. Te ba léegi ñoo ngay jàpp góor jigéen, lesbienne jàpp wuñ ko. Xam nag, xam la mooy différence bi? Xool ma, xam la mooy différence? Transmission VIH entre góor ak góor lay gën a gaaw entre jigéen ak jigéen. Ah, jigéen ak jigéen amul pénétration, dara du dugg, lay dugg kawus la, kawus boobu du fa def dara. Kawus la ñuy utiliser di du fa def tous dara, la fa dul def dara. Mais bu ñu yenn saa yi am na yeneen kii ñuy jël, mooy jël seen ñaari tànk yi dugalante ko affaire yi, mais yooyu du def kii, du def kii bari kii wut quoi.
Waxtu bi jeex na.
Waxtu yi jeex na. Ah, yaa ma dugal ci l'essentiel. L'essentiel benn affaire am na.
Jaajëfal naa la.
Waa ja, yow da nga yàq, yow nii da nga yàqantu pour émission bi jeex yow.
Waxtu bi moo jeex.
Waaw, loolu la xoolee ba taa bi jeex, loolu la xoolee ba taa bi jeex. Len daal am na, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla jële fi lii. Mais nag amul làq doom dóor doom.
Non, non.
Bu liste bay génn ñuy rot nañu rap.